بسم الله الرحمن الرحيم. بشر الله تبارك وتعالى سوار ناتم هذه القصيدة وخيرهم من المؤمنين والمؤمنات معا في شهر رمضان عام الششن.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Yéen mbokk yi topp seen site Dakar Live TV, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ziyaar leen bu baax, di leen ñaanal koor jàmm. Dellu siwaat nañu ci ni nu ko baaxoo defee ak yéen, di leen indil seen naafilay weeru koor. Guddik ñetteel ci weeru koor, ku ci julli 6 rakaa, muy ñetti sëlmal. Mbokk yi, foofu ñu leeral leen ci lu gàtt rek ne naafila par ñaari rakaa ngay def di sëlmal. Kon 6 rakaa dafay doon ñetti sëlmal. Rakaa bu ci nekk nga jàng ci Fatiha benn yoon, teg ca inna anzalnaahu fi laylatul qadri ñeenti yoon, teg ca qul ya ayyuhal kaafiruun ñeenti yoon, ba 6 rakaa yi mat di ñetti sëlmal yi. Dina am ci tiyaaba ku goreel 1000 jaam, ak ku jox ndogu 1000 ci ñu woor, ak ku woddu 1000 ci ñu rafle, ak ku jox ñam 1000 ñu xiif. Des na ko ca bindal itam tiyaaba ju tol ne limub ñanaaw yi nekk ci àdduna yépp, te dees na ko ca defal li ñuy defal jaami Yàlla yi gën a baax ak ñi dee ci xare, te dees na ko ca te deesu ko fitnaal ci bàmmeelam, deesu ko ca mbugal itam. Mbokk yi, kon muy naafila gu ama ama am solo. Ki ngeen ko àndaloon di seen mbokk, seen xarit Oustaz Moustapha, di leen ñaanal koor jàmm, tey ñaan suñu borom nangul ñu te nangul leen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah, maa salaam.
بسم الله الرحمن الرحيم. بشر الله تبارك وتعالى سوار ناتم هذه القصيدة وخيرهم من المؤمنين والمؤمنات معا في شهر رمضان عام الششن.